Ak si leen ak jàmm seen bu mag bi di Tas Info, wéy leen di abonné ngir man di am lépp loo xamante ne jëm na ci ay information ci biir réew meeg ca bitim réew. Ñu dem ci ki nga xamante ne moo di kii di Ousmane Sonko ak ñi nga xamante ne ñoo di aw ñooñam, mu di ki nga xamante ne moo di Juan Branco mi nga xamante ne moo nekk ab avocat. Moom moomee nag, gannaaw bon ko expulsé, daal di koy jële ci réew mi di Sénégal, daal di koy placé sous contrôle judiciaire, delloo ko fële ca tugal nga xamante ne fa la dëkke. Leneen la ca tegu moo di ni kii di Alioune Tine, moom moomee di njiital Afrikajom Center, am na ay kaddu yoo xamante ne daal na ko cay fésal. Moom nag lam xamle moo di ni manees na jàmm bàyyi ñenn ñi, ku ci mel ni ki nga xamante ne moo di Fadilou Keita, ki nga xamante ne moo di Hannibal Djim ak ñu bëri bëri ñooñu nga xamante ne mbiri politique moo waral ñu daal di leen wan a téye. Ndax kat bu dee kii nga xamante ne moo di Juan Branco, moom mi nga xamante ne lam def moo gën a nekku girawali, bàyyi nañ ko ba mu dellu fële ca tugal. Ñoom ñi ñëpp nag manees na leen a bàyyi, ba ci ki nga xamante ne moo di kii di Djamil Sané ak ki nga xamante ne moo di Pape Sow boobu Sangalkam. Ñooñu ñëpp nee na mën na leen bàyyi, ndaxte ñoom ñaar ñooñu mujj tudd lan leen taxan na dugg ca mbir ma moo di ñoom ñooy yombalal, dañ leen a jàppee ci ñoo yombalal ki nga xam ne moo di kii di Juan Branco ngir mu dugg ci réew mi. Comme kookee di Juan Branco daal dinañ koy libéré, ñooñu ñëpp mën na leen libéré, ba ci ki nga xam ne moo di kii di Ben Talib Sow, moom nga xamante ne ñi ngi njort ci ni kat bokk na ci ñi nga xamante ne ñoo jàppandel kii di Juan Branco ngir mu dugg ci biir réew mi. Ñooñu ñëpp kon mënees na leen bàyyi ngir ñu daal di wéyale seen liggéey. Loolee nekkat beneen mbir bu nga xamante ne moom mi di Alioune Tine, di njiital ñi nga xamante ne ñoo di waa fee di Afrikajom Center, moo xamle kàddu yu mel noonu.